Des journaux parus ce vendredi. Yëglekaay li ñu xëyee ci aljuma ji, ñu ànd ceeg Chérif, ñu tàmbaleeg L'Observateur, Chérif.
L'Observateur ci mbiri Aliou Sall daal di xëy ak enquête ci Division des investigations criminelles, les dessous d'une sale affaire. Loolu la daal di wax. Li ko waral nag, indi coow li lépp, moom mooy benn terrain bu doon pesé wala sax muy waaw benn terrain 1000 mètres carrés boo xamante ni kon soriwut ambassade bu États-Unis, ñu koy xayma moo ay ca jamono lu toll ci 1 milliard de francs CFA. Moom Aliou Sall nag, ñu mandaté ko ci procuration, mu jaare ko ci soxnaam, moom mi doon gérer société immobilière familiale boobu. Ban demee nag en négociation ak homme d'affaires bi di Amadou Loum Diagne, ba nga xamante ni kon mun jot ci intégralité boobee te ne mu proposé ku ñuy wax Mbaye Faye, mu daal di jël genn wàllu ga, moom mu nekk en collaboration ak kiy jiite société bi di Serterme di Léopold Ngom, ci rek ñu daal di fay def benn projet immobilier. Ban demee ba ci kanam, terrain ba montant ba tolloon na kon ci 600 millions de francs CFA ak apport yoo xamante ni société immobilière familiale boobu ak kii di Léopold Ngom bu Serterme kon après nañ pour contacter ko ca Coris Bank. Yéen kaay bi nee na am na ñaari opération financière yoo xamante ni benn bi 170 millions de francs CFA la entre Aliou Sall ak Serterme, ñu daal di koy décomposé kon ci ñaari versement, benn bi ci 150 millions, bi ci des ci 25 millions, 20 millions de francs CFA. Après transfert am na ci bu 70 millions de francs CFA boo xamante ni mi ngi jógee ci ku ñu wax Seni Thiam frère la, benn importateur ak tamit promoteur immobilier fële ca Diamniadio. Buñ ko dégloo nag, ki nga xamante ni moo jiite Serterme di Léopold Ngom, moom mujj nañ ko daal di libéré. Ca jamono jooju, Aliou Sall ak soxnaam ñu ngi ci loxoy enquêteur yu Division des investigations criminelles. Seen avocat maître El Hadji Diouf mi ngi nii kon nee na Aliou Sall ak soxnaam kon waruñoo sax passé garde à vue, ndax ñoom montré nañ opération yëpp mu daal di leer te amul dara loo xamante ni lëndëm na si. Ñu ñëw ci magi Aliou Sall di Macky Sall ak Diomaye, diggante ba ak li nga xamante ni mooy escalade judiciaire bi, li ko waral. Yéenekaay bii di L'Observateur def na ci ab enquête, daal di jox kàddu gi tam ay borom xam-xam ci wàllu histoire, muy professeur Mamadou Fall ak écrivaine bi di Armelle Mabo, nga xamante sonn na trop ci histoire tirailleur bu Sénégal. Maanaam yéen a ji premier ministre am Ousmane Sonko ngir ñu ba ñu au lieu ñuy wax tirailleur Sénégal, ñu wax tirailleur africain. Ñoom dafa mel ni kon ànd nañ ci ak Sonko. Lii aussi muy loo xamante ni yéeme na, mu nga xewee ca morgue bu hôpital Dalal Jàmm, lu toll kon ci 16 néew ak 10 bébé yoo xamante dañ leen a abandonné. Direction hôpital bi sax def nañ communiqué ne maanaam ku gisut sa mbokk mën ngaa dem ñu xool wàllu identification, ndax romb nan app bi nga xamante ne bu weesoo kon mën na leen a jébbal seen borom. Yéen kaay bi ñëw également ci match bi di xaaj naata ci kanam, c'est à 13h fa la sa Juba, diggante Soudan du Sud, Sénégal, rugir wala rougir Pape Thiaw ak tamit au milieu kan gis nga ko rek casse-tête bi ndax blessure yi nga xamante ni am na ca.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Madiambal Diagne, poursuite yi nga xamante ni pôle judiciaire financier la, mur de protection pour Madiambal la yéen kaay bi daal di wax. Ñëw ci li nga xamante ni mooy collectif des avocats yi daal di ñaawlu li mu tuddee ak singli ak tamit benn vendetta. Défenseurs yi tamit gis nga ko saisir nañ sax Interpol, su ko defee ñu daal di annuler notice rouge bi nga xamante ni def nañ ko ci Madiambal, ne fu ñu ko jàpp doon ko indil nguur ak Sénégal. Union presse francophone ak CDEPS ñoom it apporté nañ seen soutien kii di Madiambal. Elix Project nga xamante ni ñoom nee nañ daal mbir mi dañ leen cee dugal ci wàllu ay conflit politique yoo xamante ni seen yoon nekk si. Ki ñu dénk communication soxna si am na lu ci wax. Et puis Aliou Sall ñu daal di ko cité rapport scientifique, jamono ji mook soxnaam ñi ngi ciy jafe-jafe. Jàngoro ji di fièvre vallée du Rift mi ngi poussé di dem nag di yaatu fii ci Sénégal.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Muy loo xamante tamit bonne nouvelle la ak njaboot yi nga xamante daanañ bénéficier ci li mel muy protection sociale, solidarité nationale. Démb ci conseil des ministres, président daal ne nag na relancer li nga xamante ni kon mooy ndimbal gi ñu war a dimbale ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Moom Bassirou Diomaye Faye gis nga sera au Rwanda, Kenya 17 ak 21 octobre bi. Agenda national transformation 2050, 16 réformes majeures yoo xamante ne am na juróom-benni loi yoo xamante ni kon adopté nañ ko. Ci loi yooyu nag, loi de finances initiale bu 2026 également adopté nañ ko démb ca conseil des ministres.
Ñu xool Libération.
Muy rapport CENTIF bi ak société ba ngi noonu immobilière bi nga xamante ni muy Makoussa ak les dessous de l'affaire Aliou Sall. Gis nga ko rek Serterme, ñoom ñaar ñi nga xamante ni tudd nañ ci boo waral kon garde à vue Bu maire bu ki ancien maire bu Guédiawaye. Loolu yéen kaay bi ñëw na ci ak la nga xamante ni mooy les derniers développements ak moom ak soxnaam, déclaration ak mbiram Léopold Ngom mi nga xamante ni finalement mu ñu doon koo bàyyi. Dina ko gën a yaatal ci deuxième partie bi.
Incha Allah, en attendant, Tribune.
Waaw, muy ndoxu fleuve yi ni mu yéegee nag, gis nga ko rek, ressortissant Bakel yi ñoom li leen yéem rek mooy 8 milliards yi nga xamante ni ndëgg ni daaw nguur ak Sénégal def na woon da koy def ci askan boobu. Ba tax na kon moom premier ministre mi Ousmane Sonko moo ko diggee woon te nit ñi gisuñ ko. Loolu ab laaj la boo xam ñu ngi koy laaj. Et puis 13 millions d'emplois, encore une illusion de Ousmane Sonko. Mu mel ni kii tamit mi ngi ci yéenekaay bi di Babacar Justin Mbengue, moom nag mouvement Gëm sa bopp, cadre Gëm sa bopp yi loolu ci la bokk. Ñi ngi critiqué également premier ministre. Avocat Madiambal yi tamit desale nañ ay maladresse ak ay jafe-jafe yoo xamante ni daal ci procédure bi la ak singili gin singili seen client.
Walf Quotidien, Chérif.
Muy Macky Sall ba léegi dama mel ni toogin wu jaaxle la jaaxle ak ni yoon moom it toppee muy ay doomam, ay frère am, goroom ak ñëpp koo xamante ne kon ñi ngi ci viseur bi. Macky Sall, la chasse ouverte. Aliou Sall ak soxnaam ñi ngi ci garde à vue. Implication de la famille, belle famille ci gestion affaire publique kon moo waral lii lépp. Ba tax na kon yéen kaay bi ni L'Obs indi na ci kii it nee na Sénégal gis nga ñoom dañ leen a dribblé, muy El Amine Lo wax na kàddu yi nag bërki démb ca Maïmouna Ndour Faye ci mbiram dette cachée bi.
Les Échos.
Blanchiment de capitaux, raison yi nga xamante ni moo waral Aliou Sall ñu daal di koy arrêté. Gis nga ko rek, moom kenn convoqué wu ko, dañoo ñëm rek jàpp daal di yóbbu fële ci division des investigations criminelles. Bu sukkandikoo ci avocat maître El Hadj Diouf, soxnaam it dañ ne 1 % la am ci capital bi rek, ñu ne nañ dem jëli indi également daal di koy déglu. Deux personnes ayant versé 170 millions ak 70 millions de francs CFA ci compte société boobu. Gis nga auditionné na leen. Bu dee nag Madiambal Diagne ak mandat d'arrêt bi ñu daal di lancé, yenn kaay bi kon nee na Madiambal daal gars yi ñi ngi koy soutenir, muy CDEPS, patronat de presse bi. Ñoom it am nañ solidarité boo xamante ni ñu ngi koy feddale bu Madiambal. Presse internationale francophone également ñi ngi ñaawlu persécution, waaw, persécution boo xamante ni daal dafa mel ni persisté na. Yenn kaay bi daal ci ñëwaat bu baax a baax. Avocat yu Madiambal également ñu ngi fustiger li nga xamante ni moom mooy acharnement. Annoncé nañ également saisir lii di Interpol. Dañu ñëwaat également ci député yi ñu convoqué ngir ñu daal di ubbi session bi ginnaaw kon vacances yi daal dina jeex ak rappel à l'ordre bi daal di remettre pour amal beneen manifestation.
L'As Quotidien.
Aliou Sall moom moo ci nekkaat ba léegi, moom mi nga xamante ni garde à vue ak li ko tax nag mooy 240 millions de francs CFA ci ay transactions. Yenn kaay yi gis ngeen ni ko L'Observateur doon waxee.
Vox Populi.
Vox Populi ci la daal ñëwaat ba léegi, Aliou Sall, garde à vue bi ak lan moo tax également mu nekk ca loolu. Madiambal Diagne, gis nga ko rek, le make noise des avocats nga xamante daal ñi ngi biral affaire yi, su ko defee ñu mën leen a déglu bu baax a baax. Les cadres de l'APR ñi ngi exiger également gouvernement bi ñu daal di publier rapport bi nga xamante ni kon moom moo waral mbiram dette cachée boobu ak coow la ca daal di.
Source A, Chérif.
Surtout ci mbiram Madiambal la daal ñëw ba léegi. Gis nga ko rek Diomaye, gis nga ko la garde à vue ak tamit gis nga ko wàcce caak lépp loo xamante ni am na ca Madiambal ak Aliou Sall ak lépp loo xamante ni kon mbiram yoon la ak njaboot ga. Et puis Salimata mi nga xamante ni également dañ ko jëlee fële ca mu nekkoon chargé de mission ca présidence de la République, mi ngi rek solde ses comptes. Ak tamit Sénégal, gis nga ko rek li ñuy xaar tey ñoom ak ñii di waa Soudan du Sud.
Ñoo nekk ci Sud Quotidien.
Sud ci la daal ñëwaat ba léegi, muy virage décisif pour les Lions nga xamante ni buñ gagné mën nañoo am benn option bu sérieuse, mën a qualifier ca boobee Coupe du monde bay am fële ca Amérique. Sénégal daal ñu yenn kaay bi daal ñëwaat ci rapport scientifique bi ak Alioune Sall et puis communiqué bi nga xamante ni affaire Madiambal ak CDEPS bi daal di feddali rek seen jàppale kii di journaliste bi.
Ñu jeexale ak Record.
Ticket pour l'Amérique dès ce vendredi, loolu ab laaj la boo xamante ni yéen kaay mi ngi koy laaj jëm ci équipe nationale bi. Buñ gagné mën nañ caa sori lool. Ak tamit Pape Thiaw ak kii Pape Matar Sarr, ñoom def nañ ay déclaration. Nicolas Dupuis moom mooy sélectionneur bu Soudan du Sud, moom it mu neen daal dinañ def seen kéemtulaay kattan ba ñoom it am taxawaay boo xam ne dinañ ko taxaw seen diggante ak Sénégal. Sinon bon, Sénégal ñu ngi ñëwaat également ci U17 ca Mali, neutralisé par la Guinée, le Sénégal en danger. Et puis lutte, Tony Junior mi ngi défier kon Gris et doomu Dangu, muy loo xamante ne également ñu ngi xaar. Pa bi Gueye rejoindre na kon Darty City, muy ab Ah, Dar City ah.
Dar City. Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ca Tanzanie, ouais.
Ca Tanzanie. Moom Pa bi Gueye du entraîneur basket la.
Merci Chérif. Actualité bi L'Observateur, ñu taxaw ci Alaaji Malick Aliou Sall nekkoon jiite woon CDC ay jamono, nekkoon maire bu Guédiawaye, nekk rakk ci ex président de la.